Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Daaru Xuddoos ak ca Daaru Marnaan nekk ca Touba, ñu di ko yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, njiitu réew mi ca Touba tey ci ngoon, mu jëm ci siyaara gëm fay amal laata màggal gi, di ngan gu askan wa di bàyyi xel bu baax a baax. Waa Forum Civil addu ci coowal Mansour Faye mi ne du wuy ji bu ko OFNAC wooloo ngir déglu ko ci plainte yi ko ñeel jëm ci séddale dund bi ne jagleeloon askan wi. Ñu xam ne nag OFNAC am na sañ-sañu déglu ko donte ministre la. RFM di leen di jox résultat yu BFM ren bi ak CFEE. Ci BFM bi ñi ngi toll ci 74%, maanaam 100 élèves yoo jël 74 at mi nañu. Ci CFEE bi moom ñi ngi toll ci 72%, di 100 élèves yoo jël 72 jàll nañu. Wàcc gi am ci mbas mi di coronavirus di wéy, tey 10 nit rek ñoo amee feebar bi, di loo xam te ne guréet la bi fi mbas mi duggee ko léegi. Xibaaru bitim réew daañu ci ànd ak soxna Anna Rocha. Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Xaaj Ndiogou Diène. Li ci gën a fës bokk na ci fitna bi jip ca Côte d'Ivoire. Collectif pour la CEDEAO des peuples mu ngi sàkku ñu dakkal élection présidentielle bi. Mu ngi woo itam kii di Alassane Ouattara ngir mu fomm candidature am. Guinée, 11 at gannaaw jëye gi fa amoon ci benn stade Conakry, ba tey atte amul. Procès bi mu ngi waroon a am tàmbali kon weeru juin atum 2020 gi ñu nekk. Ca Mali, premier ministre bu bees bi, 2 fan lañ ko may ngir mu taxawal gouvernement bu bees.
Ba ci kanam ci ata gi, soxna Ana. Buñ ci noppee, geneen soxna Soda Thiam ci xibaaru tàggat yaram yi. Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Haj Ndiogou Diène. Daañu waxtaanee wàllum football ak ñetteelu bëccëg bu Premier League bi nga xamante ni daan ko ndar kàpp niki tey ji. La ca gën a fës nag bokk na ci jogante bi war a dox ci Liverpool ak kii di Arsenal. Foofee tam ñu gis ni ñaari am na ci ñaari doomu Afrique yoo xamante ni dañuy xëccoo, mu di Sadio Mané ak Pierre-Emerick Aubameyang. Daañu waxtaanee itam wàllum handball ak équipe nationale féminine bu U20 bi. Ñoom nag daañu dugg ci ab stage waajal li nga xamante ni moom moo di IHF Trophy Intercontinental. Daañu waxtaanee itam, Haj Ndiogu, wàllum fédération bu taekwondo mi nga xamante ni dafa demoon fële ca Sédhiou. Loolee nag la ko mbëbët bokk na ci rek daal di gën a suqali li nga xamante ni moom moo di boobule discipline foofee ca Sédhiou.
Ba ci kanam, soxna Soda, ci yaatal gi. Daañu ci teg Coronews, di xibaar ñeel mbas mi di coronavirus, jeexale ak li ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi ñuy tàmbali tey journal di màggal, di xibaar ñeel lii di xew-xew bu mag bi di màggalu Tuuba. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak njiitu réew mi, président Macky Sall, ni mu baaxoo di ko defee saa su ne màggal di waaj a ñëw, mu dem ca Touba siyaare ji xalif bu tedd bi, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Kon tey ji ci ngoon ñi ngi ko fay xaar. Ci kanam tuuti sax la fa war a yegg bu 3 heures jotee. Loolu nag di am laata nag semaine laata màggal gi. Dafa lay jullee tàkkusaan ca jumaay Touba, gisee xalif bi, daal di wàññeeku ñibbi. Ren nag mooy li ci yees mooy du fa fanaan ni mu ko tàmmee woon di defee at yi weesu. Ñu ngi ci téléphone bi en direct ca Touba ak Mohamed Jo Diop. Jo, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Nan la ñuy waajalee ñëw ko njiitu réew mi foofa ca Touba?
Comme ni nga ko waxee, du am rassemblement comme ni ko kilifa gi bëggee, waaye njiitu réew mi ñoo ngi koy xaar comme ni nga ko waxee boor 15 heures ci diwaan bu Touba. Bu ñëwee nag dina dem résidence Khadimou Rassoul, foofu lay ànd ak délégation. Waaye première info, comme ni nga ko waxee, mooy njiitu réew mi du fanaan ci Touba gulet nag depuis ay at a ngi nii. Rawatina bu ñëwee ci booru 15 heures dina gisee ak xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Gannaaw discours ñaari kilifa yi, moom président Macky Sall dina dem ci grande mosquée ngir Def fa ziar laata muy delluwaat fi nga xam ne mooy diwaan bu Ndakaaru. Amul audience politique ni religieuse ci diwaan bi ren. Li muy fas yéene def rek moom mooy waxtaan, delluwaat ak ki nga xam ne moom mooy ca palais de la République. Li jëm ci wàllu engagement yi nag, daaw président Macky Sall am na programme d'urgence boo xam ne waxoon na ko jëm ci wàllu ndox ak assainissement, ci toll ci 2 milliards 500 millions de francs CFA. Bokk na ci ay projets yoo xam ne diggoon na ko fi daaw, waaye boobaak léegi lu ci bari defagu ko. Ñuy xaar nag ren lan lay waxaat ki nga xam ne moom mooy xalif général des mourides. Loolu la ñëpp di xaar, El Hadj Ndiogou Diène.
Jërëjëf Mouhamed Diop. Kon daañu ci ànd ak yow ci kanam tuuti ci ngan ak njiitu réew mi foofule ca Touba. Askan wa tamit wax nañu li ñuy xaar ci ngan googu mu fay amal, di tawat yi ni xaar mu indi ci saafara. Dañ leen di déglu ñenn ci waa Touba ci micro Marema Diop.
Serigne May Seck, président conseil communal de la jeunesse de Mbacké. Problème yi ñuy njëkk a am mooy problème stade bi nga xam ne Maître Abdoulaye Wade moo ko fi defoon. Depuis boobu ba léegi ñun mënuñu ci wax lu leer. Ministre bi, à chaque fois bu fi ñëwee, li mu ñuy wax ak li am, ça fait deux. Ministre des sports rek, ministre jeunesse, ñooñu kenn ku ñu ciy wax loo xam ne ni am na amul. Ñu wax ci problème inondation yi nga xam ne temps yi ni mu bëree ci dëkk bi. Le projet là, dëkk yoon bi nga xam ne dafa jaar ci boulevard Gawane bi jëm ba jàmm gën, nga xam ne mosul taa, benn pàcc rek moo fa daan taa, mais léegi fépp ay taa parce que travaux yi commencé nañ ko te mënul àgg ci màggal gi déjà. De waaw, rawatina sunu wàllum hôpital. Xoolal Mbacké, commune bu toll ne Mbacké amul sax hôpital. Lu mu am ab centre de santé moom moo fi am déjà. Jeunesse bi amuñu fenn fu ñu épanouir, amul fi ñu épanouir yëpp, ñu ngi koy caxat caxatee benn yoon.
Assainissement bi daal suñ ci dimbale woon ba inondation yi am solution, ak problème jeunesse, emploi ak santé, ndox bi aussi, nous en voulons quoi, bëgg nañ ndox.
Medoune Diouf, coordonnateur collectif des jeunes de la commune de Touba. Li ñuy wax président de la République mooy ci employabilité, ndax gis nañ ne moom moo ngi góorgóorlu ci domaine agricole communautaire yi partout, waaye nag fii ci département de Mbacké, rawatina commune Touba, nous sommes des parents pauvres de l'état du Sénégal. Gën a recruter ndaw ñi, indil ñu fii domaine agricole communautaire.
Ñun ay chauffeur lañ waaye gis.
Nous sommes des chauffeurs, mais nous n'avons rien vu de la politique de Macky Sall. Par exemple, emprunter la route qui mène à Tamba. La route est chaotique.
Yoon boobu sax léegi dafa dee.
Mu nekkoon ñenn ci waa Touba kon doon wax seen i tawat ak li ñuy xaar ci ngan gi fa njiitu réew mi war a amal nag tey jii ci kanam tuuti. Kon ñi nga fay xaar ci bu 3 heures jotee. Dem ba diwaanu Kaffrine, wax nag ci jafe-jafe askan yoo xam te ni ñu nga dëkk ci juróom-ñeenti tund yu nekk diggante Kaffrine ak Pakala. Seen i jafe bëri na, rawatina wàllum tali. Lépp 50 at ngi nii gis ñu tali yi. Ñuy xaar nag ki leen ci dimbali. Omar Ndiaye.
Ay charrette lañu takk, yore ay pic ak pelle, takkaayu ba dëgër ngir jagal seen yoon wi jóge Kaffrine, jaar Sanc Moussa, ñoqali ba Pakala, bokk ci commune bu Mbëlëb. Yoon woowu ëpp na 50 at ñi ngi dund ay jafe-jafe, rawatina nag ci jamono nawet bi nga xam ne dem beeg dikk bi jafe na leen lool. Pape Omar Salaan moo wax ci seen kàddu.
Léegi nag loolu tax nag xale yi yëpp ak mag ñi ànd, ndax ku bëgg a jàll mënuñu ñàkk dem marché. Suñuy sareet la ñuy takk ak suñuy matériel, suñuy pelle, suñuy pic, ñoo dem ca carrière bi di gasal suñu bopp pour defaral ko suñu bopp. Ñenn ñu ñëw nañu sax jëndal ñu ay mbuutu tàngal.
Yoon wu jagadi woowu soxal commune bu Kayi, Kàccoot, Mbëlëb ak Njooñik. Askan wi ay jafe-jafe yu tar lañ fay dund. Dem nañ sax ba bu ñuy évacuer malade ci Kaffrine, dañuy mujj teggi lu ëpp 10 kilomètre ngir mën a rawale seeni malade. Moonte de diggante foofu ak Kaffrine 3 kilomètre tong la. Moo waral nag maire commune ba, El Hadji Cheikh Gueye, di sàkku nag ci nguur gi ñu def seen kéem kàttan ngir taxawu askan woowu.
Ko dalee bu dee Kaffrine nga génne, yaa ngi jaar Sanc Moussa, yaa ngi jaar Medina Taba, yaa ngi jaar Wilane Taba, Wilane Guy, Kër Birane, Kër Lahin Lobe, Kër Moodu, Kër Sawili ba Lonkaan. Ñu ñaan nag ci état mu dimbale ñu. PUDC bi, président wax na ne ñi ngi ñaan loolu ci PUDC, président mu jàppale ñu ci, ndax fi mu nekk nii secteur bii yoon loolu yoon manqué na fi, courant manqué na fi.
Juróom-ñeenti dëkk yooyu yoon wu yàqu woowu soxal, bi ñu demee nag ba tële lañ mujj dajale seen suuf ak seeni xeer ngir sëkk ko, ñu mën a am fu ñu rawale seeni malaat, rax ci dolli mën a dox seen yitte. Tey am yaakaar nag ne nguur gi dana ci dugal loxoom. Sanc Moussa, Omar Ndiaye, RFM.
Omar Ndiaye. Yeneen i askan ak yeneen i jafe-jafe muy ñu nekk ci Kër Massar. Ñoom nag ndoxu taw yi ñoo leen sonal, waraloon sax ba jamono yële ñu wees nguur gi daal di tàmbali plan Orsec. Fi mu toll ni nag mbir yi tane na bu baax a baax, ndaxte ndoxu taw yi ngacc nañ ko ci kër yu bëri foofu lay ci Kër Massar. Reportage Mamadou Max Baax.
Ah, dematuñ barrage.
Boo eggee ci gaar bi, oto bi léegi yamatuñ arrêt barrage. Gaal yi ñu doon defar pour yóbbu nit ñi nekkatuñ fa. Samba di ouvrier léegi mën na dox dem ci atelier wam.
Dañ ko dégg, dañoo dégg ñu wàññeeku na. Après ñu ñëw doon xool ci bagage yeeg yooyu,
Léegi mbaa yàqule woon dara?
Bon, am na ay matériels yu ci xaw a noyé nag.
Am na kër yoo xam ni ba tey kenn nekkatu fa, même su dee ñi ñaa ngi ñëw ndànk-ndànk. Naaj bi tàng, client yi di dugg ci boutique bi ngir jënd ndox bu sedd bu ñu naan. Abdoulaye di boutiquier bi kontaan ci lu ndox bi di dem.
Bon, tëjoon naa man, tëjoon naa de. Après ma ñëw ubbi xool ngelaw bi off bagage bi tuuti. Instant yi nan macha Allah, ndox bi mu ngi wàññeeku bu baax moom, wax dëgg Yàlla, parce que métti na nan, mais ñu ngi sant Yàlla daal.
Beneen boor bi moom ndox baa ngi fa ba léegi. Quartier yooyu Alaaji Paate la, sant Yàlla.
Ñun waa Alaaji Paate, sant Yàlla ak unité 9 bi, côté yooyu vraiment foofu ndox bi daal wàññeekuwul. Léegi gën na xeeñ, gën na salte vraiment, yooyu tamit yooyu di ñu bëgg a rey.
Mahfous ba tey dëkk ci ndox bi ne manque bi ñu manque yenn saa day indi sax ay problème.
Gars yi jot nañ fee laalante, am na ñu si gaañante, parce que da boo taalee pompe war ko sotti fi nga xamante ne mooy bassin bi, foofu la ñu recommandé ne sapeur yi foofu la ñu wax la ñuy sotti ndox. Boo ko sottee, waa koñ boobu dañuy génn ne doo ko fi sotti.
Kër Massar nee nañ dinañ ko def département, gars yi rafetlu ko, waaye li jàmp ba jàmp mooy tey jii ñu mankal leen ndox mi mu jóge fi.
Ak RFM kumpa jeex na.
1 heure tegal 10 minute way ci xibaar yi, wax ci kàddu yi Mansour Faye yëkkati démb ci seen émission Grand Jury fii ci RFM. Xam ne nag OFNAC bu ko wooloo pour déglu ko ci mbirum ndimbal gi doon jagleel askan wi ak xel yu tey waral ba ñenn ñi porter plainte, bu ko OFNAC woowee du dem wuy ji. Loolu nag Forum Civil àndu ci, nee neen ministre bi li mu wax ne OFNAC amul sañ-sañ woolu ko, loolu amul, ndaxte nag sartu OFNAC may na képp koo xamante ne daal war na koo mën a déglu mu déglu ko ak ndombal tànk bu mën a nekk. Lañ ci déglu Abdou Maliki Bousso, bokk ci bureau exécutif bu Forum Civil, ci jokkoom ak Koumba Sandiane Faye.
Loi 2012 30 28 décembre 2012 bi nga xamante ne moo ŋànk nekkinu OFNAC, ci article am bu ñetteel dafa ne OFNAC war na mën a wut, saytu, indi tënk xibaar ak information yoo xamante ne moom la war a jagleel ñii ara àtte infraction yi nga xamante ne ñu ko détecté mu concerné fraude ak corruption. Infraction yooyu nag mu mun na concerner nit koo xamante ne day liggéey ci gouvernement bi, muy personne publique, responsabilité publique wala responsabilité privée. Loi bi deful xaaj ak seen seet, nee na ministre bu ne, directeur bu ne, nit ku ne ngay yëngu ci ay mbir yoo xamante ne mooy domaine privé la wala domaine public la, ñu laab-laabee ne laal nga ci corruption wala fraude, OFNAC am na sañ-sañ taataan ay xibaar ci yow. Yemuñu ci loolu, loi bi dafa ne OFNAC am na sañ-sañ déglu ku ne nga xamante ne dañu yaakaar ne laal nga ca mbir ma. Te dañu ne OFNAC saytu yu muy saytu, kenn amul sañ-sañ ne ko fii ngay yem wala fii ngay yem. Loi da ko may carte blanche ci saytu yooyu, mënoo ko opposé li ñuy wax secret professionnel wala man taxawaay bi laa taxawee, loolu moo tax waroo yegg ci samay xibaar wala samay mbir. Loolu loi bi mayu ko kenn. Ndagam nag loi mayul kenn mu bañ a def lii loi bi santaane, dañoo yaakaar ne ministre bi dafa war a tënku ci loi bi lu mu permettre. Naam, ministre war na mun a am juridiction d'exception yi nga xamante ne moom lañ ko jagleel pour àtte ko, mais OFNAC dafa am ay sañ-sañu boppam. Sañ-sañ yooyu mën na déglu ministre, mën na déglu ku ne ka nga xamante ne war na la mën a déglu ni ko loi bi waxee.
Mu nekkoon Abdou Maliki Bousso, bokk ci kuréel gi di Forum Civil. Wax lu soxal wàllu njàng mi ak résultat examen yi. Fi mu toll nii examen yëpp jeex na. Lu soxal BFEM bi nag, ren ñu ngi toll ci 74 %, maanaam 100 élèves yoo jël 74 jàll nañu. Ci di CFEE bi nag ñu ngi ci 72 %, 100 élèves yoo jël 72 ñoo at mi. Buñ sukkandikoo ci directeur des examens concours ca ministère éducation nationale, neen résultat yooyu nag moo gën fuuf la woon daaw, waaye nag xamaguñu ba xam dëgg-dëgg lan moo ko war a doon di sax. Ñu ngi ciy amal njàngat, dañ koy déglu moom Amadou Mokhtar Ndiaye.
Résultat yi li mu joxe ci BFEM mooy 100 boo jël Sénégal ren, 75 daanaka am nañ BFEM. Boo xoolee premier tour ak deuxième tour nga dajale ko. Loolu soo ko méngalee ak daaw, nga xam ne 100 boo jël 52 daanaka ñoo jàlloon. Dañuy def benn bond, dañuy def benn jéego boo xam toll na ci 20 point ak ñaar. Alors boo jëlee examen mel ni CFEE, daaw ñi ngi woon ci 2019, ñi ngi amoon 100 boo jël daanaka 60 yi ñoo jàlloon, mais ren 100 boo jël 72 ñoo jàll. Soo ko xoolee jéego bi ñu def, dañoo def jéego 14 points ndek ak lu topp tuuti moom lañ def, donc muy jéego bu mag. Maa wax nag ni jéego boobu du gulet de, il faut nit ñi di xool statistiques yi, parce que 2016 def nañ jéego bu ëpp boobu, def nañ jéego 20 points 2016.
Ban jàngat ngay def si résultat yu baax yooyu ñu am ci BFEM bi ak CFEE Ci jamonoy jafe-jafe ñeel mbas mi di coronavirus.
Xanaa mobilisation, xam nga réew day am consensus. Ñëpp ñoo mobiliser wu ni dañuy encadrer xale yi. Xale itam am temps d'apprentissage, parce que classe bu examen, ñoom teel nañ leen wax ni dañuy def examen. Sénégal teel na affiché wu ñoom dañuy def examen coûte que coûte. Donc xale yi teel nañ am ay encadreur, enseignants yi jàpp ci, ñu am temps d'apprentissage, am ay exercice, am jàng à la maison, am ñun au niveau de la direction des examens et concours ñu jot ndigal di leen toppatoo, di leen yónnee ay exercice, di photocopier, di leen jox ak yeneen ak yeneen. Ñun jàpp nañ ne xale yi aussi am temps d'apprentissage bu yaatu, gën a am autonomie. Je pense que loolu bu ñu demee ba saytu ko scientifiquement, dinañ jéem a xool lan lañ ci capitaliser ñoom, mais gëm nañ ni xale yi li ñu am dañ ko mérité.
Mu nekkoon directeur des examens concours Amadou Mokhtar Ndiaye, nekk ca ministère kon bi ndenk wàllu njàng mi. Xale yi doon def BFM ak CFEE pare, seen i mag yi nekk ci université yi ñoom di tàmbali seen examen ci université Cheikh Anta Diop. Mbir yi nag mi ngi jaar yoon, donte sax ñi nga xam te ne ñoo étudiant yi nekk ci master 2, déglu ngeen seen xibaar yi ñu weesu, danañ wax ne dañuy gàllankoor examen yi ngir sàkku ñu jox leen lii seen bourse d'accompagnement, waaye ba fii loolu dara amugu ci. Mouhamed Ali mu baax.
Comme ni muy amee saa su ne ci hall faculté des droits, ambiance bari lool, nit ñi di waxtaan, yeneen étudiants yi di xool ay affiche. Pourtant fu soriwul trop ci amphithéâtre yi ne selaw, concentration bi dafa maximal, étudiant bu ne di bind. Examen yi commencé nañ.
Def nañ suñu examen comme niñ ko tëralee woon dès le début.
Fat si léegi la pare examen, master 1 la nekk.
Amul benn perturbation, kenn ñëwuñu fekk ñu ci saali wax ñu dara. Ñu ñëwee commencé nañ heure, donc tey suba ak ginnaaw suba yëpp dinañ am examen te yaakaar naa ni lépp dina jaar yoon.
Fu soriwul dara foofu ci benn bâtiment premier étage, ay étudiants di réviser, ku nekk di xool lu muy def di réviser. Dañuy passer oral de contrôle, encadreur yi ne benn problème amul pour le moment.
Bi ñu démarré waatee, donc licence 1, licence 2 ak licence 3 def nañ seen examen ba pare, master yi ñoo tàmmali di def ni examen yi.
Pourtant boo xoolee ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, selo boobu mën nañ ko perturber, ndaxte ci faculté des lettres et sciences humaines am na benn groupe étudiant boo xamante ni mi ngi waajal xool naka lay def ngir perturber examen yi. Waaye fu mu toll nii, négociation la ñuy privilégié.
Bon, salaamaaleykum, maa ngi tudd Moustapha Ndiaye, nekk étudiant master 2 sortant de promo 2017 2018, fac de droit. Waaw, tey jii dañoo jëloon engagement boo xam ne ni dañuy ba perturber université bi yëpp, lépp lu fi examen dañ koy perturber. Mais nag dañoo jot a waxtaan ak autorités yi nga xam ne ni tey ñoo nekk si faculté yi. Léegi nag recteur bi bu ñu fa jógee, lépp loo xam ne nii fii ak ngoon, lépp loo xam ne ni am nañ ko, bu ñu satisfaire, yaa ngi dégg, xaaral, bu ñu satisfaire nag moom jàppal ne université moom examen dootu fi am.
Examen yi nag tey la ñuy commencé ci FASEG, fac droit ak fac lettres. Dañuy dem ba 7 fan ci weeru octobre pour ñu bëri.
Mouhamed Ali mu baax. Gannaaw njàng mi, ñu wax ci wàllum wér-gu-yaram ak tolluwaayu mbas mi di coronavirus ci réew mi. Tey nag 10 cas képp moo am ci réew mi, di loo xam te ne na guréet la bi jàngoro ji duggee ci réew mi weeru mars ak léegi. Dañ ci déglu leeral yi directeur de la prévention, nekk tam ki yor kàddu ko ministère de la santé, docteur El Hadji Mamadou Ndiaye.
Ci 929 test yi ñu def, 10 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci ñett cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ji ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci kenn ki nga xam ne bitim réew la bàyyeekoo te mu ngi duggee aéroport international Blaise Diagne de Diass. Am nañ ci 6 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fiñ ko jële walla ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Fann Bel-Air moo ci am benn, Kédougou am benn, Xombol am benn, Mermoz am benn, Popenguine am benn ak Sicap Dieuppeul am ci benn. 118 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 14 ñu nga réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb dibéer 27 ci weeru septembre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey dale ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 10,419 ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 10,231 wér nañ si, 309 ñàkk seen bakkan, mu des 2,378 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Nekkoon docteur El Hadji Mamadou Ndiaye yor kàddu ministère de la Santé. Mbas moomu di coronavirus waraloon bañ a dakkaloon visite yi ci ñi nga xam te ne ñoom lañ téye ci kaso yi, waaye mbir moomu nag léegi mu jeex, ndax lu ko dalee 1 fan ci octobre bi ñu dëkkmal daañu mën di dem di seeti seen i mbokk ñi nga xamante ne ñoom lañ fa téye. Kon daañu fa mën a dem, seen i mbokk daañu leen mën a seeti. Administration pénitentiaire daal di jël dogal bu ni mel. Lii di nag tamit bool yi ci week-end bi daañu leen may ñu indi leen añ wala reer. Waaye loolu nag ASRED di kuréel goo xam ne taxaw ñi denc ci kaso yi, li ñu bëgg mooy altine ba ajuma mbokk yi di leen di mën a indil bool muy añ wala reer, ñoom ñoo ñu denc foofu lay Awa Mbay.
Plat yi nga xamante ne mi ngi jóge ci biti te njaboot yi togg ko, ASRED mi ngi ñaan administration pénitentiaire ñu bàyyi leen ñu dugg. Lii di bëgg-bëggam bu ñu sukkandikoo ci njiit li di Ibrahima Sall mi gis ne naam sax wisit yi dina dooraat, waaye war nañoo gën a yaatal lekk gi, rawatina li jóge ci njaboot gi di dugg ci biir kaso yi.
Dañuy ñaan lekk gi administration pénitentiaire autorisé muy ñëw du lundi au vendredi, parce que def nañu ci ay jéego. Ration bi mi ngi jóge 650 ba 1150 francs. Loolu lu baax la, rafetlu nañ ko, mais du ci prison yëpp la lekk bi jaar yoon, parce que li dafay dépendre ci limu détenu yi. Boo demee Rebeuss la fa ne lim boobu lu toll ci 2000 nangam détenu nga nar leen toggal, loolu du yomb. Te vraiment détenu yi nekk prison ñëpp xam nañu ne ñoom bool dañu ko fonk, bool moo leen gënal lu nekk, lekk gi jóge seen i waajur, seen jabar moo leen gënal lu nekk ci kaso bi. Donc loolu moo tax ñu koy ñaan pour des raisons humanitaires.
Administration pénitentiaire ne dégg na boobee jàmbat, dina ci bàyyi xel, xool lu mu ci indi comme saafara, bu ñu sukkandikoo ci kàdduk ki yor communication bi di Mariem Ba Traoré.
Boo boolee visite yi, boolee plat yi, dafay xaw a diis, dafay xaw a bëri nit. Te wax dëgg Yàlla dañu bëgg aar suñu pensionnaires yi. Mais question bu ñu rafetlu la, mais dinañ ci xalaat nañ ñu may fii ak fan ba ñu door lii, xool lan lay joxe. Après ñu vraiment ñu mën a améliorer, xool nu ñu delloowaat en tout cas ci activité normale yépp niñ ko daan defee vraiment.
Gannaaw kon ba mbas mi wasaaroo, ñëpp di ci fagaru, administration pénitentiaire dafa jëloon dogal dakkal lépp loo xamante ne visite la. Waaye 1er octobre bi ñu dëgmal daañu ko dooraat, njaboot yi ñëw di seet ñi nekk ci biir prison yi. Waaye ñi ci bokkul mooy ñi nga xamante ne dañ leen a ber, ñu def leen en quarantaine.
Awa Mbaye wax ci mbay mi, nawetu ren mi ni mu tëddee nag jur yaakaar ci baykat yi, rawatina ñu nekk ca diwaanu Casamance. Ñu yaakaar ne ren daal di leen góob góob gu am solo. Leeral yeeg Lamine Ba.
Tournée bi nga xam ne nag njiital Sodagri amal na ko ci docteur Alpha Bokar Baldé, fépp fi nga xam ne dem na fa, liñ fa nemmeeku mooy li nga xam ne jot nañ ko béy ren ji yokku na bu baax a baax, ba tax na njort nañ ne sax li nga xam ne dinañ ko góob dina am solo loolu, buñ sukkandikoo ci ki nga xam ne moom la ñu dénk lii di Sodagri.
Ren boo xoolee ñu ngi ci 27 000 hectares emblavés. Boo ko comparé mooy lu ñu Sodagri di suivre. Donc am nañ fi une équipe de 20 personnes nga xamante ni ñu ngi topp baykat bi, di leen tàngat, di leen encadrer. Daaw ñu ngi woon ci 6000 hectares. Donc boo xoolee daanaka def nañ cinq fois superficie yi. Mooy conditionnalité yi ñu fi jaay, mooy yi ma répété waat fii. Donc loolu boo xoolee am na presque 5500 producteurs yoo xamante ni ñoo ngi koy suivre, ñu ngi koy encadrer. Loolu moo ñuy won ne ni ren moom dinañ daan, maanaam dinañ daan corona.
Njiital service régional bu développement rural bu Ziguinchor di Casimir Adrien Sambou ne ren ji ndox wi nga xam ne sotteeku na fi ak yeneen yi nga xam ne ànd na ci tax na ba liñ fi góob ren ji nekk na loo xam ne gaawuñ ko fi gis.
Yàlla may nañu ndox bu doy. Deuxième condition mooy matériel agricole. Tracteur yooyu ñu ngi liggéey, liggéey nañu lu bare. Loolu moo tax superficie ñu béy dafa yokku. Loolu boo ko boolee da ngay am résultat bu baax. Loolu moo tax li ma mën a wax ngeen jàppani campagne bu ren, ñun def nañ campagne yu bari, campagne bu ren mooy ëpp fuuf campagne yu ñu daan def ba depuis fii bu ñu commencé fii liggéey ba.
Fépp fi nga xam ne njiital Sodagri jaar na fa, béykat yi yëkkat ne ay kaddu sàkku mu dimbali leen ñu jot ci li nga xam ne nag ay jumtukaay ngir mën a amal mbéy mu yaatu. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew ñu ci ànd ak soxna Arna Racha, door ko ak Mauritanie. Foofu nag président ba fa woon Mohamed Ould Abdel Aziz daal nañ koy déglu, moom ak yenn ci ay seede.
Démb la woon dimanche kon ci enquête parlementaire bi nga xamante ne daal dinañ ko ubbi, ndax dañoo njortu ne dafa def luubal, waaye itam ci anam yi mu yore woon nguur gi foofee ca Mauritanie diggante 2008 jàpp 2019. Bokk na ci yooyule CD ay ministre, waaye itam ay directeur de société publique yi nga xamante ne moom Mohamed Ould Abdel Aziz moom moo leen tabboon jamono yi mu nekkoon ci boppu nguur gi. Kon moom Ould Abdel Aziz daal dafa bañ ne du collaborer ak enquêteurs yi. Ñi di ay avocat am dañoo gis ne nguur gi mu ngi enquête parlementaire bi dafay daal di rek violer immunité présidentielle bu Mohamed Ould Abdel Aziz.
Wax lu soxal réewum Côte d'Ivoire ak coowal politique ga fa am, kuréel gi di Collectif pour la CEDEAO des peuples, ñoom di sakku ñu dàq élection yi ñu fa war a amal ci weeru octobre bi ñu dëgmal.
Leneen lu ñuy sakku waa collectif boobule mooy kii di Alassane Ouattara mu daal di fomb candidature am, ndax dañoo jàpp ne li mu bëgg a def coup d'état constitutionnel la. Dañ ci déglu kii di docteur Cheikh Tidiane Dièye, bokk ci Collectif pour la CEDEAO des peuples googule.
Toll nañu foo xam ni waratuñu bàyyi CEDEAO nekk rek kuréel boo xam ni chef d'état yi, njiitu réew yi rek ñoo koy doxal, di buur di bumi, di décider lu leen neex, di ragalante seen ginnaaw ak di protéger wante. Tey nag ñu yëkkati loo xam ne lii dafa jëm ci Côte d'Ivoire, ndax addina yëpp seetlu nañu ni Alassane Ouattara lii muy def ca Côte d'Ivoire coup d'état constitutionnel la ñu ko mën a tudde, boo xam ni moom mi nga xam ne moo taxawoon di diingat ak di ŋaññ militaires yi nga xam ne ñoo jëloon nguur gi ci Mali, moom lii muy def ci réewam moo gën a garaaw sax li militaires yi def ca Mali. Moo tax nag ñu jàpp ni war nañu woo njiitu réewu CEDEAO yépp, war nañu woo Union africaine ak Nations Unies ak ñëpp ngir ñu taxaw ñu delloo ci xelam, ñu ne ko kat Alassane Ouattara, benn mooy sa candidature bi jaarul yoon, da nga salfaañe constitution réew mi te amuloo ci droit, mu teg ko ci suuf. Ñaareel bi, ñuy wax njiitu réew yi nañu fexe ba élection yi ñu tënk ci 31 octobre bii ñu jëm, weer kese ci des, dafa jàmp, mënatul nekk, nañu ko dàq ba beneen jëmmi jamono. Ci diggante bi ñu woo waa Côte d'Ivoire yépp, parti au pouvoir ak opposition, leader droit de l'homme yeeg ñëpp, ñu toog waxtaani seen réew, def ay kuréel yoo xam ne ñoom ñooy saytu élection yi, defaraat constitution boo xam ne dina mën a nit ñi am ci loolu yaakaar. Li ci des nag, ñu bëgg Nations Unies ak CEDEAO ak Union africaine ñu yóbbu léegi léegi délégation ca Côte d'Ivoire ngir ñu mën a saytu mbir mi, pour mën a éviter ba la fa amoon 10 at ci ginnaaw, maanaam ay junniy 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 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan ci dulul rek wàllu politique.
Ñuy leeral ni Collectif pour la CEDEAO des peuples dañ ko taxawal ci njeexitalu weeru août gile weesu. Bokk na ci lu ëpp 40 ci ay leader organisation socio professionnelle, société civile bu Sénégal, Mali, Nigéria, Ghana waaye itam Bénin. Ca Guinée, 11 at gannaaw jéye gi fa amoon ci benn stade Conakry, ba tey atte bi amul. Procès bi mu ngi waroon tàmbali weeru juin atum 2020 gi ñu nekk. 3 weer gannaaw loolu nag, ba tey kon atte bi amul. Bu ñu sukkandikoo ci RFI, États-Unis, France ak Union européenne dañoo sàkku bokk ci gouvernement bu Guinée mu taxawal atte boobu ni mu gaawee, ni mu gën a gaawee. Bu ko moyul rek, ñoom dinañ ut yeneen pexe ngir forcer leen ñu amal boobule procès mi nga xamante ne instruction bi tëj nañ ko depuis atum 2017. Lu tolloog 13 ñit lañ ci topp xaaj njogu.
Soxna Ana, dañuy dem ba Mali. Foofu nag ñuy xaar gouvernement bu bees bi nga xam te ne premier ministre bañ fa tabbu démb war na ko taxawal.
Moctar Ouane kon moom liste gouvernement bu bees bi ni ki mardi gën kaa neex gën kaa yéex, kon war nañ am liste composition complète gouvernement boobule, bu ñu sukkandikoo ci agence France Presse. Nomination ci benn civil nag ci poste premier ministre bi nee na nekk na loo xamante ne ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax foofule ca Mali, rawatina ñi sekk langue politique bi. Moom Moctar Ouane nekkoon ministre des Affaires étrangères, mel na ni daal consensus am na ci moom. Mu ñu nommé benn civil sax, moom moo ne woon principale condition ci CEDEAO ngir mu daal di yëkkati sanction yi nga xamante ne tegoon na ko ci kaw réewu Mali gannaaw coup d'état biñ fa amaloon ci 18 fan ci weeru août gi weesu, xaaj njogo.
Jaajëf soxna Ana.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram ak soxna Soda Thiam. Wàllum football lañ koy tàmbali ak yeggali gu ñu yeggali tey troisième journée bu championnat bu Angleterre. Ñu ciy xaar nag ab derby diggante Liverpool bu Sadio Mané ak Arsenal bu Pierre-Emerick Aubameyang.
Mu di ñaari ailier gauche yoo xamante ni jamono ji ñoom ñoo téye seeni équipe ci ndoxteelu saison gi. Booy xool sax ci 11 jongante yi dox diggante Liverpool ak Arsenal ci wàllum championnat gi, Sadio Mané nag dugal na ci lu toll ci 6 but ak ñaari Passe décisive. Waaye itam bul fàtte ni li kii di Pierre-Emerick Aubameyang moom tamit jamono ji moom moo bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo tee lii di Arsenal. Moom it booy xool 11 joŋan but yi nga xamante ni amal na ko depuis benn fan ci weeru sulet ba léegi, tax na ba waa Arsenal ñoom daal di am ñaari titre ci diirub 28 fan, mu di FA Cup bi ak Community Shield. Haj Ndiogu, beneen jongante tey ji bi nag dina dox ci diggante Fulham ak Aston Villa.
Wax léegi lu soxal wàllum basket ak NBA, final 2020 bi nar a dox nag diggante Los Angeles Lakers ak Miami Heat gannaaw suba ci àllarba ji lay doon.
Gannaaw ñoom nag ba ñu daanee Boston bu Celtic bu Tacko Fall niki guddik dimanche jàpp altine, Miami Heat nag dafa daal di dem fekk ji, comme ni nga ko waxee, Los Angeles Lakers. Ci loolee nag ñu gis ni bu fekkee ni Los Angeles Lakers moom bu LeBron James xamoon nañ fa nu jëm ak naka nañuy def ba daal di gagné titre bi, lu ni mel nemmeeku ñu ko woon ci Miami Heat mi nga xamante ni ñëpp dañoo jàpp ni que ni moom mooy surprise final NBA 2020 gi. Bu ñu sukkandikoo ci journaliste ba nekk ca RTS di El Hadj Thierno Dramé, ñu teewluy kàddoom.
Booy xool Miami, équipe la boo xam ne kenn xaaru ko woon fii. Daaw qualifié wul woon playoff, te ren benn joueur bu mag bu ñu mën a wax ni que proven NBA la amoon, mooy Jimmy Butler. Waaye liñ ko compensé mooy seen collectif, parce que am na ay joueurs yu am solo ñu ci mel ni Bam Adebayo wala Kevin Nunn wala Tyler Herro nga xamante ni ren lañ ko découvrir. Mu nekk kon collectif boo xamante ni moom lañ utiliser, mu nekk collectif bu puissant aussi bien en attaque qu'en défense. Waaye ba tey du tee mbetteel lay doon, parce que bu ñuy wax conférence Est, ñi ñu doon xaar mooy Boston Celtics bi ñu génnee démb ak ñi nga xam ne ñooy Philadelphie. Kon nag Heat jàll conférence Est war a jouer final, lu bette la. Los Angeles Lakers nag ñoom bettewul, ndax déjà bu ñu nee Lakers rek sa xel day dem ci ñaari tur, muy LeBron James ak Anthony Davis. Mu nekk ay joueurs yu mag. LeBron moom kenn dootu fa présenté. Anthony Davis bokk na ci pivot yi gën a aay ci mën nañ wax ci histoire NBA. Donc ñoom ñaar ñu bokk équipe, def naa ni ak li ñu wane ci saison bi, xalaatoon nañu ne gën ngaa néew Los Angeles Lakers doon na ñëw ci final bi. Kon nag mu nekk final boo xamante ne nii dina neex, waaye dina am émotion, ndax LeBron James ku nekk xam na ni ñaari titre mi njëkk Miami la ko gagné. Waaye final bu nar a neex la nar a nekk diggante ñaari équipe yoo xam ne xëj na ni ñuy jouer am na différence, mais niveau bi dina kawe.
Ñu wax tam, Haj Ndiogu, que ni bi moo nar a doon guléet ñu gis final NBA goo xamante ni ñaari équipe ya koy amal. Ni ki daaw bokkuñu woon ci li nga xamante ni moom moo di playoff yi, ndaxte booy xool Miami Heat ak Los Angeles Lakers, ñoom ñaar ñëpp ci seen conférence ca fukkeelu place ba la ñu mujjee woon ca saison 2018 2019. Franchise bu Los Angeles bi nag moom 32eelu finalam la fas yéene amal. Loolee nag di ab occasion ngir daal di sagal kii di ndem si Yàlla di Kobe Bryant. Waaye itam ci geneen wet ga, franchise bu floridienne bi moom it juróom bendeelu finalu NBA am la nar a amal.
Gannaaw football ak basket, ñu yegsi ci handball ak IHF Trophy Intercontinental. Équipe nationale Sénégal jigéen ñi amagul 20 at digg stage lu ko dalee suba.
Lu boobule compétition nag ñi ngi ko waroon a amal ci weeru mars gi ñu génn, waaye nag ak mbas mi di coronavirus moo tax ñu dàq ko ba weeru novembre. Kon nag ci noonee ab occasion la goo xamante ne dafay rek daal di permettre staff technique bi daal di xoolaat forme joueuse yi. Loolee waral stage gu njëkk ga ñuy amal ca Thiès. Ñu teewlu kay tàggat équipe nationale féminine U20 bi di Lamine Ndaw.
Les mêmes sax lañ oo ñu mun ñëw ñu continuer waat liggéey bi, préparé waat condition bi ñuy xaar. Dinañ am au moins 3 fan yoo xam ne nii dinañ incité ci waxtaan ak ñoom, xoolaat objectif bu baax, mais surtout liggéeyaat gën leen tàggat ci seen condition physique. Xam nga toogaay bi yàgg na. Maanaam tooguñu woon sax te bi ñuy tàmbali di mbas mi di tàmbali, nga xam ne ñëpp seen kër lañ waroon toog. Ñoom seen kër lañ daan defee ay maintien ak suñu programme ñu leen yónnee woon. Bi mbas mi bi ñu commencé di wàññi tuuti mesures yi, ci lañ commencé di joxe ay travail individualisé ak seen ñuy génn ci daw yi préparé pour ne pas bañ toog. Xam sportif de haut niveau amul droit toog lu yàgg te du entraîné. Donc maanaam am nañ yaakaar ne peut-être ñoom ñëpp ku ci suivre affaire boobu, suñ tasante gannaaw suba, suba ak jàmm, incha Allah, dinañ mun continuer liggéey bi, surtout sur le plan physique. Mais nag duñ ci yam rek, dinañ xoolaat ku ci nekk sa poste bi ngay joué, loo ci mun def, ba pare xool ñoom ñëpp liñ leen doon tàggat pour ñu gën minante, nga xam ne ni bés bu ñuy tasante ak seen ay naw la rek dinañ ci mun génn, incha Allah. Maanaam ci xam-xam bi rek, handball bi moom du leen jaaxal trop, mais peut-être condition physique bi nga xam ne mooy tax équipe bi dem fu sori, foofu daal la ñuy war a gën mën insister tuuti pour ñu mun taxaw. Suñ taxawee na, incha Allah, li ci des yëpp nag ay Yàlla mooy ci jàpp rek, mais dinañ ci génn, incha Allah. Donc du yomb, mais dinañ fexe ba góorgóorlu ci daal.
Solo dañuy jeexale ko taekwondo. Fédération bi nag taxaw nag ngir jàppale ligue régionale taekwondo bu Sédhiou.
Loolee nag bëgg-bëggu président bu fédération sénégalaise bu taekwondo la. Moom nag dafa demoon ab visite sa foofee sa Sédhiou ngir daal di waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ni waa ligue ba ña ngi koy jànkuwanteel, waaye itam fédéraux itam namm nañu amal li nga xam ni moom moo di nuit du taekwondo foofee ca Sédhiou. Ñu teewlu ci Max Euclide de Compagnie.
Pour le moment nii, mun naa ne fédération bi dina xool naka la ñuy def ba gën a booster encore le taekwondo fii nii à Sédhiou.
Ab diggée la bu rusee ci ku jiite fédération taekwondo. Fédéraux yi taxaw nañu léegi ngir dugal seen yoxo ci jëmale kanam boobee discipline ci Sédhiou. Bala Dieye moo jiite fédération taekwondo.
Bu ñu nee booster tamit, c'est-à-dire dinañ jéem a xool ak ligue bi ak président ligue régionale bi naka la ñuy def ba taekwondo bi gën bouger fii ci région de Sédhiou. Pourquoi pas organiser ay festival, organiser ay nuits des arts martiaux et cetera, comme ni ñu koy defee ci yeneen ligue yi.
Ab ndogal bi nga xamante ne ñu jiite ligue régionale boobee discipline rafetlu nañ ko bu baax a baax. Mactar Biaye moo jiite ligue régionale bu taekwondo.
Heureusement ñëw nañu, ñu discuter ak ñoom, waxtaan ak ñoom, xam ne que ñun fii dañu enclavé, dañu am problème de moyens financiers, surtout financier comme matériel. Xale yi bëgg nañu combattre, bëgg nañu développer taekwondo, bëgg nañu def promotion taekwondo, mais dafa am condition minimale bi nga. Donc c'est pourquoi nous tendons la main à tous ces gens.
Ci gis-gis inspecteur régional des sports, Sédhiou dafa war a am ab discrimination positive ci boobee discipline di maanaam taekwondo, gannaaw jafe-jafe yu bëri yu muy jànkonteel. Biram Ndiaye, inspecteur régional des sports.
Bu ñu xoolee wàllum taekwondo, yàgg na fi set, waaye am na lu des. Léegi loolu desoon nag, xam naa ni ñu waxtaanee ni ak seen kilifa muy président bi, am naa yaakaar dina jur ay saafara ci fan yi bëree bëree bëri, parce que kenn umpale wul ne aussi Sédhiou dafa nekk zone boobu xaw a particulier ci wàllum dem ak dikk, yombee fa noonu.
Tukki nemeeku bureau fédéral taekwondo tax na boo acteurs yooyee waxtaanee ci lu war a doon seen taxawaay ak seeni mbëbët ci atum 2021 bu ñuy dëgmal nii. Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Kon Haj Ndiogu, li ma fi jotoon ruus ci xibaar tàggat yaram.
Jaajëf soxna Soda, mat na, jërëjëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Yegg si ci tolluwaayu mbas mi di coronavirus, tolluwaay wi ci àdduna bi, Coronews ak Kumba Sanjaan Fay.
Mbas mi tax ba benn bakkan daal di rot, 10 nit am doomu jàngoro ji ci bés bi mujj, waaye wopp yi des ca Sowétas seen lim wàcc ba toll ci 14 fii ci Sénégal. Ci Afrique, lu ëpp 1 108,000 nit daal di wëre ci mbas mi. 34,726 la ñu wàññi ci altine gi ne ñoom la mbas mi faat ci Afrique. Ca France, ca Aix ak Marseille, ca démb gi la ñu daal di tëj ay restaurant ak baax, ba tax seeni borom sax génnoon di ñaxtu ndax ñàkk ànd ci dogal googee baare leen ci mbedd yi. Ca Chine, gannaaw 70 bés yi nga xamante ne dañu leen confiné woon, maanaam berle ñu bañ a génn ñoom seeni hôtel, ay joueurs football yu nekk ci première division, gannaaw fukki ay bés boobee diir yëpp gisuñu seen njaboot, mënuñu woon génn du dut ne dañuy dem jouer ji mbaa entraînement. Ca Grèce, ca ab bateau boo xamante ne dafa accosté woon ba confinement bi ameek léegi, dañu gis ne ña fa ne woon dañu amee doomu jàngoro ji. Ci réew États-Unis, fa nga xam ne ci àdduna gépp mbas mi fa la gën a def lorange, 34,952 cas yu yees gis nañ ko fa. Inde moo ci toftalu ba léegi, foofee lu ëpp 95,000 ñàkk nañ seen bakkan ci mbas mi. Gannaaw États-Unis, Inde, Brésil ñëw ci ñetteelu position bi. Tey jile limu ñi faatu ëpp 140,700.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Egsi ci pàcc mu mujj ci xibaar yi ci yéenekaay yi, ànd ceeg Hadj Assane Gueye.
Du ma wuy ji ci OFNAC, naka noonu it ca force Covid 19 sunu ma wolu woon. Loolu di kàddu yu Mansour Faye, ministre développement communautaire, mu yëkkati ci émission Grand Jury ak RFM. Yéenekaay yu bari xëye ko tey. Yéenekaay bi di Réew Mi jëlaat kàddu ya teg ca nataalam moom jëwriñ ji. L'info naka noonu. Yéenekaay bi ne ginnaaw bokk fab bataaxal bu kalaame di plainte jiito, Mansour Faye lankal na ak wuy ji soxna Seynabou Ndiaye Diakhaté. La Tribune ne waa OFNAC gi mujjee doon nag ak kuréel gu amul genn ak sañ-sañ ci nit wala jegeñaale président Macky Sall, mbaadu day mujj doon këf ku deful dara, maanaam machin. Observateur ne OFNAC kuréel gu bari rëq-rëq, maanaam une institution sans faille, sans téeméer. Lu jëm ci mbiri Mansour Faye nag, yéene kaay bu groupe Futurs Médias déglu ñenn ci ñi ne ci biir kuréel gi. Am na ca ku naan def na 6 at ci OFNAC, waaye mosu faa gis ab ministre de la République bu nu fa woolu ndaxub jébaane ci wàllu yorin. Observateur ne texte yu OFNAC ci boppam ñoo ko mayul mu woolu direct ab ministre de la République. Jàngalekat bi ci wàllu droit pénal Iba Barry Camara ci yéene kaay bi ne Mansour Faye en tant que ministre amul Fu dem wuy ji ci OFNAC, waaye nag mu ne lànk gi dug sagam ci wàllu yorin. Monsieur Camara ne OFNAC fa mu néewee doole mooy fa mu mënulee jógloo direct ab tribunal ngir ab topp ñeel kenn ki. La mu mën rek su ko bëggoon mooy jël dossier bi jébal procureur. Procureur mooy xool jëmu geneen gi muy jox boobeeb dossier. Loolee nag di gis-gisu professeur Iba Barry Camara, wuute ak gis-gis beneen bu professeur Mouhamadou Ngouda Mboup. Ci enquête ma nga ca naan OFNAC am na sañ-sañ yépp ngir déglu kum mën a doon, na bañ a fekk rek mu doon ci kaw beneen enquête buy daw. Ndax nag mu ne constitution bu Sénégal la mu wax mooy premier ministre ak bépp membre bu gouvernement bi yaay responsable ci wàllu yoon ci bépp jéego boo teg ci sa kaw liggéey. Ministre beneen, soxna Aminata Assome Diatta, ci Les Échos dara la ko syndicat bi liggéey ci ministère du commerce bàyyil ci wàllu yorinam. Ñu ne ci mbiri xaritoo, kumba am ndey, kumba amul, ay fayantoo. Joxe nañ ci sax ab misaal ci wàllu yori, ñu ne foofee ca ministère ba di photographe bu mu fa def conseil technique ca kon département bu commerce. Lii lépp nay sikk ñu gisal ko moom jëwriñ ji ak yorin waral las ne Synacom di syndicat bi assommé na soxna si Diatta, teg ca di sàkku ak demam. Le Quotidien moom ak gëstu gu yaatu la xëyee tey ci wàllu suuf ñeel bande des filao ci Ndakaaru ak suuf su takku ñu ne ay hectares yi hectares yu nu fa baaxee kuréeli nguur gi, ay privé, naka noonu ay coopérative. Wàllu suuf ba tey ak décret di dogalum njiitu réew mi nga xamante ni moo nangoo ci yoxoy mairie yi bépp sañ-sañu joxe suuf su weesoo 50 hectares, lu may gouverneur yi dañu ko daganal. Sud Quotidien ne dogal boobee ci boppam werante gu rëy la jur. Moom njiitu réew mi nag ab rapport ci taabalam dib liggéey xayma ñeel wàllu décentralisation acte 3 bi. Source a ne ay digle yu mag ña nga ca ci boobee rapport, bokk na ca xalaat bi jëm ci jële fi fii ci réew mi commune yu ndaw ndawaan yi nga xamante ni du genn kàttan wala njariñ, ci indi fi ay région yu mag, dindi fiit ñu ne yenn collectivité territoriales yi. Élection locale yi moom, Abbas Fall, coordonnateur Pastef ci Ndakaaru, ci yéenekaay bi di Vox Populi dafa jàpp ne président Macky Sall noppiwul ngir amal yooyu élection, ndax bir na ko ni amatul majorité ci réew mi. Wàllu troisième mandat it, Abbas Fall ne ma nga ca xel ma, seytaane nga ko cay def, waaye nag mu ne su boobaa askanu Sénégal duñu ko nangu, duñu nangu benn yoon mu def réew mi réew buur. Buur yi Afrique yi nag ci waxin, maanaam njiiti Afrique yi ni ñu rayee ba ñu dee wett Afrique ak seenug njubadi, mu ngi ci lii Quotidien ci wàllu rawalay koppar, wàllu ger ak yeneen. Yéenekaay bi xayma ko ci 1127 milliards yu ne mes tukkee Afrique ne furaas daldi xideen. Wàllu wér-gu-yaram, Observateur xëye tey AVC ak lorangeem ci askan wi. Docteur Ndiaga Gaye di neurologue ci indi leeral, mu ne ca seeni service ba ca Fann, AVC moo fay jàngoro ji njëkk a faat malade ya. 10% ci yooyee malade it mu ne eggunu 45 at. Ci yéenekaay bi di Observateur, docteur Ndiaga Gaye dikkaat ci lan mooy AVC, ya koy faral di waral, nees di mën a def ba moytu ko ak it nees say mën a teel a jógee.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñi koy gërëm bu baax moom Hadj Assane ci li ci yéenekaay yi. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci digital. Léegi-léegi li ngeen ko waxee ci ndorteel xibaar yi, kon numéro bu njëkk bu journal du Magal, xibaar yi ñeel màggal gi, ngeen ci ànd ak Georges Déthié Diop. Asalaamaaleykum Georges mu sëñ Fall.
Waaleykum salaam sëñ Ndiogou, di nuyu ñëpp. Mbokki auditeurs yi, ñu leen di dalal jàmm ci xibaaru màggalu Touba 2020. Màggalu Touba 6 fan ci weeru octobre lay doon, waaye at gi mu tombeek mbas mi, coronavirus bi, Covid 19. Waaye comité d'organisation bi ne jël nañ motukaay yëpp ci wàllu wër-gu-yaram ngir màggal gi jaar yoon. Ñu déglu ci wàllu woowee Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma mi jiite commission culture ak communication ca comité d'organisation bu màggalu Touba.
Lépp loo xam daa nañ ko def ci wàllu njàngaleem li nga xamante ne bii mooy njàngaleem sëriñ bi, muy conférence yi ak yu demee noonu. Ren jii amul benn muy def boo xam ne dañ ci dajale ay mbooloo yoo xam ne dañuy toog. Li ñuy def yëpp rek dañ ko jaarale ci xarala yu bees yi ak ci télévision yi, def ko direct ba ci colloque bi nga xam ne ñu ngi koy organisé le 1er et 2 incha Allah octobre. Lu ëpp 10 réew danañ ci bokk, waaye lépp rek xarala yu bees yi lañ koy jaarale. Beneen bi daa indi ay jafe-jafe muy wàllu ndox mi. Ren am na ñeenti forage yu bees. Loolu aussi jàpp nañ ne donte du jeexal problème yëpp, waaye rafet nañ jot ci ne dana ko mën a wàññi. Beneen bi aussi muy wàllu assainissement bi, ndax dëkk bi taw bi bari na lool lool lool, waaye Touba ci kanam, Ageroute ak ONAS ñu ngi ciy liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, ba jàpp nañ ne aussi jafe-jafe yi aju ci wàllu assainissement bi dina wàññeeku Donte du jeex ndax ndox mi dafa jéggi dayoo. Bu dee ci wàllu santé bi également, am na campagne d'affichage yoo xam ne ñu ngi koy def ak sëñ bi takk masque, ñu def ko ci mboolem Sénégal gi yëpp, def ko ci dëkk bi, wut ay oto yoo xam ne ñu ngi wër réew mi ak di wër ci dëkk bi ak également ngir di wax ak nit ñi naka la ñu war a def, yan comportement la ñu war a am. Masque yi suñu laajoon lu mat 5 million itam mi ngi ñëw bu baax a baax a baax a baax. Moom aussi danañ ko séddale ba fépp foo xam ne nekk na fa rek dana ci mën a jot. Li nga xam ne mooy jumaa ji, barab yi ak bépp barabu ziar boo xam ne mi ngi ci dëkk bi, kër Sëñ Tuubaa yi, fu ci nekk itam danañ fa def loo xam ne képp ku dikk da nga mën a am masque, da nga mën a raxasu, da nga mën a am gel hydroalcoolique, toftal ci loo xam ne ëpp na 1000 nit yoo xamante ne ñoom ñooy toppatoo barab yu mel noonu. Moo tax ba jàpp nañu daal bu ñu Yàlla dimbalee, li nga xam ne moom la seen digaloon mu jaaroon ci nga xam ne moo jiite comité d'organisation bi Serigne Bass, Yàlla mën nañu dimbali ba li ñuy yaakaar incha Allah mu am.
Kon daanaka léegi lépp yemb.
Waaw, li nga xam ne moom lañ doon waajal ak ni ñu ko xalaatee woon ba nga ni amul ci benn jafe-jafe. Léegi nag buñ nee moom des ci 5 fan, danañu toogaat xool ba xam fan lañ ci toll, lan lañ ci war a joyante bu fekkente ne bii am na ci. Mais fi may wax ak yow tamit daal, li ñu bëggoon def ba nëgë ni suñu borom mi ngi kattanal ñu koy def ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee woon.
Ca Mbakke moom itam matukaay yëpp jël nañu ko, loolee la ñu maire ba xamal ci wàllub éclairage ak itam ci wàllub kaaraange ge ca diwaan ga. Ñu déglu meerug Mbakke, Abdou Mbakke Ndaw.
Niñ ci daan liggéey at yëpp, fexe ba vraiment dëkk quartier yi leer pour mu am sécurité, fexe ba taataa yi nga xamante am na ci dëkk bi ñu vider ko, remblayer selon les moyens de la commune, mais aussi liggéey ak quartier périphérie yi pour que ndox bañ a manqué, mais aussi mu am éclairage bu doy pour sécurité bi gën a yokk. Wante ren nag day at mu xaw a doy waar ndax dafa tombé tawat jooju ñuy wax coronavirus. Comme niñ ci liggéey woon ak population yi ci jox leen ay masque, jox leen ay gel, ay raxasukaay, sensibiliser leen ba nit ñi di moytu, di protéger seen bopp, kenn bañ a lor kenn. Loolu dem nañ ba mu nekk loo xamante ni kon ñu ngi leen ci gën a ñaax, di leen ci gën a fedli sunu engagement pour que ñu gën a moytu. Wante it ñi nga xamante ni mooy délégué de quartier ak organisation yi nga xamante ni socio professionnel, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk it ñuy waxtaan ak yow comme niñ waxtaan woon, ñu koy continuer ba waxtu bi may wax ak yow sax fii ci salle de délibération bi, délégué de quartier yëpp ñu ngi fi, non seulement pour benn formation boo xam ne dañ ko war def, mais aussi ñaaxaale naa leen ci pour que ñu gën a doonaat benn, gën a jàppoo, gën a sensibiliser askan wi, gën leen a organiser ba ñu moytu bu baax a baax, di éviter yenn contact yi, di respecter distanciation sociale yi, di raxasu, wante aussi di takk masque ni nga xam noonu xalifa général des mourides digle. Mbàkke Touba nag, lu xew Touba rek moo xew Mbàkke, lu xew Mbàkke moo xew Touba. Waaw, kon nag vraiment ñu ngi ñaax askan yëpp ñu gën a muñu leen te gën a jàppalante, gën a yaatalante ki nga xamante ni at mu ne woon def ci màggal gi bañ màggal ci jàmm ak salaam, suñu borom dafa ñu sutura ba liñ ci bëgg lépp ñu am ko ci muy ngërëmu Sëñ Touba.
Waa Sen'Eau ñoom itam du ñu des gannaaw société ba na dana eggee ñi nga xamante ne ñoo di waa OFOR expertise technique bi mën a tax ndox mi ñu mën ko séddale ca Touba ci jamonoy màggal gi yëpp te du am benn jafe-jafe. Ñu déglu ci wàllu wa njiital conseil d'administration bu Sen'Eau, Pape Gorgui Ndong, ci micro Marema Diop.
Naam, xam nañ ne fii ci Touba beneen société moom moo yore wàllum joxe ndox mi, waaye dañoo ne bésum Serigne Touba bi duñu ko bàyyee kenn. Dañuy ñëw ca la nga xamante ne moom lañ ñu gën a xamee, la nga xamante ne président de la République moom la bëggal nammal ko Sénégal yépp, mu nekkoon li taxoon mu dem wuti entreprise yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a xereñ ci àdduna bi, mu indi leen ci biir réew mi pour ñu defaral Sénégal ndox mu sell te walangaan partout. Loolu it dinañ lëkkaloo société ba nga xamante ne moom moo yor ndoxum Touba bi, indil ko xam-xam ba nga xamante ne Sen'Eau xamee nañ ko à travers Suez bi nga xamante ne moom mooy partenaire bi. Waaye it dinañ ko pour ci xam-xam bi pour yokku li nga xamante ne mooy sellum ndox mi, waaye it xam-xam ci nan la ñuy def pour li jëm ci ay fuite ñu mun koo teel a détecter, defar ko ba fuite yooyu nga xamante ne mu ngi doon dem di doon perte, ñu yaxanal ko ba dugal ko ci biir réseau bi ba ku ci nekk mën cee jot ca heure ba nga xamante ne war nga cee mën a jot. Jàpp naa ne loolu moom moo ëpp solo.
Grand Magal bu Touba, mbooloo mu takku di koy fekkee, taalibe yi di jógee fu ne ca biti réew sax dañ fay jógee. Mu di mbir mi nga xamante nag ñi yor dem beeg dikk bi ci jaww ji wala bokk ay voyagistes war nañ cee tënku ngir gën a suqali tourisme bi jëm ci wàllu diine. Naka noonu nag le Regroupement national des opérateurs privés du Hadj ak Umra bu Sénégal ne dana soobu ca mbir moomee, dox ca li nga xamante ne war na koo dox. Renofus fas yéene nag diversifier ay offre am ngir jaay destination Sénégal ci xew-xew diine yu ni mel. Ki yor jokkalante bi ca kuréel googe, Ourey Thiam Pereira, moo nekkoon ganug RFM Matin.
Dañu tàmm organiser ay voyage lu ko, donc ku tàmm jële fii ay nit yóbbu leen bitim réew pour nga gisi loo xam ne da ngay mottali sa ponk diine, war nga mën a xool tamit nan nga mën a defee loolu fii sa biir réew, surtout que ñun mbas mi bu mu ñëwee dafa ñu laal laal yu metti, mu nekk coono bu metti boo xam ne dañ koy dund te gisaguñu ku ñu ci jàppale. Waaye ñu comprendre tamit ni dañu war a diversifier suñuy activité ba lii bu tëjoo lee mën a tijjeeku. Donc tey événement yu mel ni Màggalu Tuba wala tourisme religieux bi dafa nekk loo xam ne war nañu si mën a dugal suñu loxo, parce que ñun ay professionnels tourisme religieux lañu, wàllu diine moom moo ñu ñor. Donc loo xam ne la aussi war nañ si mën a liggéey, accompagner si ñi nga xam ne dañuy bëgg di ñëw ak ñeneen sax ñu dul ay Sénégalais ñuy ñëw di leen offrir loolu, ñuy mën di ñëw di ko visiter. Maintenant nag loolu pour mu mën a nekk, il faut kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu secteur touristique bi accompagner ñu si, jàppale ñu si. Ñun tamit en tant que professionnel tourisme religieux bi ñu mën ci dugal suñu loxo bu baax a baax, parce que fi mu nekk nii moom ñi ngi ci guddi gu bët setagul, parce que gisaguñu ku ñu jàppale, gisaguñu it ku ñu taxawu, te instant bi jaaxle bi metti na, mais jaaxle la boo xam ne aussi dañ ciy boole ak ngëm Yàlla gu mat sëkk, delloo lépp si loxo Yàlla, mais xam ni bu ñu ci góorgóorloo war nañu mën a yee nañu sax ci lu baree bari, te gis nañu ni it war nañu mën a am leneen lu ñu def lu mel ni développer tourisme religieux bi, développer yeneen activités yoo xam ne ñun ñu ngi ciy xalaat ci biir communauté du aj bi, mu nekk loo xam ne aussi jàpp nañ ne luy jëriñ ñëpp lay doon, incha Allah.
Ourey Thiam Pereira di ki yor kàddug Renofus. Kon mu ngoog xibaar yi màggal gi, journal bi màggal jeex na. Di leen jox daje ci yeneen xibaar bu 15h jotee ci flash bi lay doon. Jërëjëfal Abdoulaye Diop mi féete woon ci xarale bi, jërëjëfal itam Yacine Pouye ma ne woon ca digital. Jërë ngeen jëf, ñu bàyyi leen ngeen wéy ànd ak programme rajo Futurs Médias. Nes tut Ami Ndaw teew egge leen avis communiqué yi.